Dikkati naa la Wolof Njaay naan wiiri wiiri jaari ndaari. Turbine yéen kaay ne ma déet, wëndeelu ba miir la Idrissa Seck def fi mu ne. Moom ndaamal Kajoor daal ci muus muus la nekkoon, jàppoon ne moo mën, moo ëpp doole, waaye nag dafa fàtte ni moo féete mag te Sénégalais yi nag fàttew nu dofuñu. Xam nga Idi dafa yàgg nax yii Sénégalais yi. Fi mu ne nag pikiir bee duggatul, waxi Idi yi ma ni ñu lagutul Sénégalais yi, miis nañ ko, xam nañ ko ci moom. Yéen kaayub dee média bi ne ma moo taxit Idrissa Seck daal ay calculam coppet ci bii teg ci bii bii ni ko rajax moo ko réeral, réer na ma rëfu mu ne. Yéen kaay bi mel ni ku naan man lambaatu leen ko Conseil économique, social ak environnemental. Réew mi quotidien ne ma dee, Tribune ne ko ma yëgli présidentielle 2019 yi ñu génn, man ngeen jàpp ne moo doon sànni tàccu Idrissa Seck, ndax nag gars yi dañu koo jàppale, tungoom ko, boot ko. Bougane Gueye Dany moom la àndaloon, Malick Gakou moom la àndaloon, yeneen i kàngam dem jàppale ji Idrissa Seck nag mu doon opposant boo xam ne ci ñaareel bi place bi la daal di génnee. Manoon am lu bari nag bu doon Idi mii desoon na ci opposition bi, waaye dafa fàq dem wutali président Macky Sall, yóbbaale parti réew mi, yóbbaale ay militant, jagat jagate aw askanam, dem jébbal président Macky Sall. Tribune ne ma moo taxit gaa yi weddi nañ ko, te xam nga réew mi nag kun weddi pare nañ ci yow phrase. Te ba muy yootu réew mi 2019 dafa ni woon nanu seyal Conseil économique, social ak environnemental. Moom conseil boobee la ko président Macky Sall xaatimal décret ne que Idi kaay toog nga jiite. Idi dem ni faax. Moo tax Tribune yéen kaay naan man Idrissa Seck dafa jógee nag ci ku jiite parti politique, soppeeku nag ku jiite comédie politique bi ci réew mi. Moo président Macky Sall nekk ci wiiri wiiri boo xam ni maar day taali. Laaj ba mooy kan mooy nax moroomam. L'Enquête quotidien ne ma xam ngeen ci digg bi fi mu ne day ci débat bi ci politique bi, Idrissa Seck mi ngi ci digg bi, mi ngi fexe ba débat bi nekk diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko mu dagg. Idrissa Seck jéem nekk ñetteelu yoon bi. Tribune yéen kaay naan man xanaa ci comédie politique, Conseil économique, social ak environnemental moom, Tribune yéen kaay ne ma boo moytul dana ko ñàkk nataagoo. Gaaye nag ñoo fa toppatul ndaamal Kajoor. Lee fa yéen kaay naan maan Idrissa Seck day mi ngi ci guddi gu bët setagul. Waa Bennoo ña nga naan kon acam bugguñu Conseil économique, social ak environnemental, ña ngi koy siis di ko buux. Yéene kaay bi naan maan secrétariat exécutif permanent bu APR ña ngay naqar lu kàdduk Idrissa Seck yu ñaaw yi nga xam ne waxtaanu ca coalition bu mu bokk ba noppi. Tribune ne ko moo ne day moom Idrissa Seck ak président Macky Sall seen bébét mooy jëloon parti réew mi sayel ci biir APR. L'info yéene kaay ne ko amul, waa Bennoo koy tam. Bés bi le jour naan ña ngay classe Idi bien bon, dàq na candidature bu Idrissa Seck bi. Direct News naan man du Benno Bokk Yaakaar kese fi mu ne ñoo tëggat Idrissa Seck. Étudiants yi bokk ci parti Dëgg moo wóor bu Pape Modou Fall ña ngay sàkku président Macky Sall yëngu wax ci coowal Idrissa Seck mii, ndax Idrissa Seck nag fi mu ne mi ngi attaqué président wel. Étudiant Dëgg moo wóor yi ne président Macky Sall ne pat la ñu bëgg mooy Sall génn wax, ndax nag loo ci mënti dégg Sall ci boppam mooy seen candidat, taxal candidature am suuf ne bañe bu wadd. Lii la xale yi ne duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Saliou Jonn ne Idi li mu def tegu ko fenn laa wax, te coow li mooy président Macky Sall bu génnul wax régler lii, Benno Bokk Yaakaar dina mel ni sabar gu tas pëccëxoo. Te fi mu ne nag lépp lu leen di tàqale bugguñu bennoo rek. Sud Quotidien mel ni ku naan maan Idi day fi mu ne na tàmbalee wàññi ciy baaraamam, ndax nag xaru na fa yàllaaxu ëllëgëm ci Conseil économique, social ak environnemental moom mënta ne. Gaa yaa ngi koy pousse bien. 24 heures naan maan njeexalam kay moom Idrissa Seck mi ngi nii ñuy seen. Waa bureau ba ci boppam naan Idrissa Seck defatul liggéeyam, kenn gisatu ko, kenn déggatu ko. Le Témoin yéen kaay naan man xam nga dañ ne boo tëbee dal cib xal dese na la weneen tëb. Loolu nag moo dal fi mu ne Idrissa Seck, bu ñu ko rëkkee fee mu daw feneen ñu mokkal ko. Gaa yi di rukkee ndaamal Kajoor fu ne. Gannaaw waa Benno Bokk Yaakaar, waa Conseil économique, social ak environnemental, lu toll ci 30 ci conseiller, 8 ci 12 ci ñu bokk ca bureau nee ñu Idi moom na able. Xam nga Seck moom na dem, joxatuñ ko bopp, gisatuñ suñ bopp ci liggéey bi, daanaka lépp bloqué wu ca boobule conseil. Idi daal li gën mooy mu able. L'évidence yéene kaay naan maan Idrissa Seck daal dafa suulu woon, su leeku na, te dekkeem gii ci wàllu politique arrangé wul Amadou Ba. Le Quotidien naan man Bennoo tàng na, mitti na, ña ngay tamanteeg Idrissa Seck ca Conseil économique, social ak environnemental. Moom ndaje ma Idrissa Seck woote woon ca bureau ba, 8 si ña ca bokk dañoo lànk ne wuy jiwñu. Réew mi Quotidien naan man Bennoo dañ ne woon ñoo man, ñoo ëpp doole. Yéene kaay bi naan man waaye bile coalition mar day taali, ay député yoo xam ne dañoo bëggoon rocci Amadou Mame Diop ndànk, dàqee ko nag ci jiital Assemblée nationale ba, roof fa kan xanaa Abdoulaye Diouf Sarr. Conseil constitutionnel ci boppam moo sowe Amadou Mame Diop. Ndeke gaa yaa ngi doon gas si tànkam bien bon, te Amadou yëgul tinul, bëggoon fa nag teg Diouf Sarr, te naan président Macky Sall nag moo attewul moo tax lii am. Source a naan man Bennoo ci boppam moo neexatul de. Buñ demee ba Idrissa Seck naan seen dajeeg président Macky Sall dana ko défier ak président de la République nag xamatuma ci lenn. Critique yéen kaay naan man présidentielle yee neex, jiite réew mi saf sap. Yéen kaay bi ne ma waaye ñi ko nar a jiite ci boppam fi mu ne dafa am jaasi gu tegu ci seen bopp diggante Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall, ndax danañ bokk. Source a ne ma xaw ma Khalifa de, waaye Karim Meïssa Wade moom bindoom gi daanaka mook dara bokk. Juriste bii di Chérif Dame Thiam ci yéen kaay bi naan article 31 bu code électoral bi dafa ne kun tëj lu ëpp 5 at mënatoo wote, te Karim Meïssa Wade 6 atu kaso lañ ko tëj. Ñaara mën a tax mu bokk ci élection yi: inscription bi wali moo ñu soppi code électoral wala it ñu amnistier ko. Ndiaga Sylla, expert électoral, ne koo xam ne dañu ne la amatoo sañ-sañ wote ci réew mi, ni ko article L29 bu code électoral bi tënkee, mënatoo bindu ci liste électorale bi, xanaa ñu daal di la ciy dugalaat wala it ñu daal di lay amnistier. Direct News ne ma déglu leen ma maa mën Karim Meïssa Wade, bu leen fàtte ne dañ ko cee tegal ab amende lu toll ci 215 million d'euros, nekk 130 milliards ci sunu koppar lañ ko amende. Te Karim Meïssa Wade mi amende boobee fayu ko, te bés bu nee saraax ci réew mi mën nañ ko defal contrainte par corps. Amende bi bu ko fayul Karim, waxuñu waxu candidat la am déet, dañu ne amende bi rek Karim bu ko fayul mënta bokk ci élection ci réew mi, ndax bu tegee tànkam ci réew mi mënees na ko tëjaat. Karim Meïssa Wade, ma ne la candidat la am déet, mi ngi ci loxol président Macky Sall. Direct News ne ma mooy dëgg. Source A ne ma liy dëgg gi moom moo di bindu ci liste électorale bi doxul demul. Lu toll ci 30 000 ci ndaw daanaka ñoo bindu, te ci waxtu wi lu ëpp 300 000 ci ndaw bindu woon nañ. Walf Quotidien na ñoo yey, ndax nag fi mu ne dañuy segg segg goo xam ni maar day taali, segg gi metti na, tàng na. Tribune yéen kaay naan maan lu mu metti metti, lu mu tàng tàng, yóbbu kaso gi ci réew mi daal di koy raw. Bassirou Diomaye Faye moom daal dinañ koy tàbbal kaso, di ko toppee ñàkk wormaal magistrat, diffamation, waaye tam wax loo xam ni mën naa yëngal gësam république bi. Critique yéen kaay ne ma ci atte Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, juge Amady Diouf ci boppam dootu ko atteeti, bàyyi na. Tribune yéen kaay naan man beneen coowa ngi de, mu di vidéo woo xam ni nii moom Sidi Ahmed Mbaye nee na da ko yoroon ba jaayoon ko 10 million. Vidéo boobee jàppalu na Sidi Ahmed Mbaye. Libération yéen kaay ne ma déet, dañu koo jàpp, déglu ko, daal di koy bàyyi. Moom Sidi Ahmed Mbaye ci boppam nee na masto yor vidéo Ousmane Sonko, te xam le ni nag lii da koo créé ngir bëggoon encaisser 10 million. Tribune yéen kaay naan man Korite ren narta neex ndax ginaar a manqué. Le Soleil yéen kaay ne ko grippe aviaire bi moom leer na ni mi ngi ci réew mi. Tribune ne ko lii nag daal dinay jàpp ginaar yi ba maar day taali. Libération ne ko kaay ñu waxaat ci nene tuuti yi, ñaar ñoo xam ne nag dañoo bindoon ay ano, jàpp nañ leen. Kenn ki moom nee ñu ka mu doon génnal takkoon ñaari soxna moo ko bàyyi, musoo bu woon nag ci yàqu ko yaxeet yóbbu ko ci topp kaa. Keneen ki moom Thiès la dëkk, collaborateur am woon la doon yàq, ne dafa amoon sida, di jël soxna yi nga xam ne dañoo am borom kër di leen wàll sida googee, jàpp nañ leen. Yéene kaay bi naan man Coro Mandela audition ba yeggul, tey lañ koy yëgli. L'Observateur naan man tey laa lay nittali nag lu waral woolu Coro googee. Moom Coro Mandela ci boppam nee ñu dafa am ay publication yoo xam ni moo ko doon digle. Bokk na ci benn producteur bu nekk Sen TV boo xam ne dafa ni woon gaa yi nan ko kaa ndax ab pervers la, te lépp ci moom la bàyyeekoo woon. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.